Dikkati naa roñ roñi dem roñ roñ ñëw. Turbine yéen kaay naan maan lees andaale. Ma ne ko lan? Mu naan ministre des finances lees andaale. Ma naan kon lu xew? Yéen kaay bi des média bi naan maan taxawal rek, crise économique kenn laam-laameewul ne am na ci réewum Sénégal. Ah, ma ne ko ah. Mu naan man waxtu woowu ma ni la ministre des finances roñ roñi naay dëbësam dem ndànk deeyo jéeg FMI. Yéen kaay baa nga naan man flou total nag moo am ca ndaje ba. Ma naan kon ku nu ko yiggee? Mu naan man xanaa Thierno Diop journaliste. Thierno nga naan flou moo am de, rencontre secrète am na diggante ministère des finances ak FMI. Moom Cheikh Diba ci boppam, Thierno Diop naan dem na daje ak ay équipe bu FMI te amul benn communiqué goo xam ne wax nañ nu ko ca, amul benn objectif bu leer nañ ñi goo xam ne affiché nañ ko ca genn ak pàcc. Ma naa ko lan? Mu naa ma jàppal, ña ngi wax wàllu transparence ca geneen pàcc. Ma ne ko lan? Mu ne ma jàppaatal temps rek on retient. Mu naan man geneen gi nag ña ngay roñ roñ wëri ay partenaire ba maar day taali. Ma ni la génn ak kanam ñu war caa amal incertitude goo xam ne maar day taali. Ceera nga naan lii dootul ab problème technique, ah, problème de volonté la, maanaam tey ko def ko nëbbaate li ay dëgg. Direct News naan maan waxtu woowu day mani la ak lu mën a am Sénégal daal ab marmite la boo xam ne ma ngay baxee wet gu ne. Fi mu ne amul ruq bu sedd, bëx-bëx rek, réew maa ngi bëx-bëx ba maar day taali te 100 degré nag. Fi mu ne ndox mu tàng mi ca lay bëx-bëxee. Ah, président Diomaye nag janoo cocktail goo xam ne far na nipp te mën naa exploser sunu kanam ak kanamam à tout moment. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay baa nga naan man secteur yu bari fi mu ne ci réewum Sénégal nga xam ne moo langoo sunu koom gi daal laf ña nga las alas alas ba maar day taali. Malaise social ba mën na ko làmb da ci réew mi lu ne te bu ma ne la am na rek am na. La ca mujj moom moo di grève bu transporteur bi nga xam ne ex député bii di Alassane Ndoye moo ko jiite, ñu lompoñel sunu koomu réewum Sénégal ay fan. Syndicaliste yu wér gu yaram it xam le ni seen mot d'ordre de grève bi kay labbali àllarba 22, alxamis 23 ak aljuma 24 ci weeru avril gii grève labbali. Étudiant ba ñu ne déeta waaye ñu jël pression ba yokk xalaat sunu autorité yi ci loolee. Yéen kaay bi naan man tension ña ngay sàkku ci boppam rappel yu bourse yi waxtu wa nga xam ne réew maa ngi mel ni yaramu màggat foo lamb moom ay gi da nga koy dégg par la force da nga koy dégg. Ña nga def noppuk tëx wala yenn saay nag posture defante au lieu nag ñu nax naxal raay bin bin. Seen taxawaay dafa mel ni luy xamb taal bi. Moom président Diomaye mi nga xam ne moom lañ dénk nguur mu lamboo nguur war a décrypter nag signaux yi nga xam ne malaise social lay daal di wane ci réew moo xam ne maar di taal yi fi mu ne saafara la war a wut ndax jàmp na te loolee ba topp Sénégal bi moo ko soxla. Lu ko mooy mani la suuf fa yallaahu kenn munu ci dara. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan fin de salaire daal moo am ci réew mi. Conseil de sécurité alimentaire yéen kaay bi naan maan ñoom personnel ba ña ngay daw ci arriéré de salaire yoo xam ne janvier ak tey fayu leen ko. Bureau régionaux yi moom tëj nañ ko, contrat durée déterminée yi tàbbal nañ ko géej jeexal ko. Ma nga naan man am nag bataaxal boo xam ne roñ roñi nañ ko dénk ko Ousmane Sonko ngir intervention waxtu woowu modification bu code électoral ba. Ndiaga Sylla ma ngay sàkku ci Ayib Daffé mu daal di retirer proposition de loi ba mar day taali. Ma nga naan kon tàbbal ka géej dafa gën a wóor. Lan moo war a mën a tax nag ñuy compromettre initiative bu président bi nga xam ne nee na réforme institutionnelle yi moom pare na, finalisation moo ci des? Lan moo taxub galgal? Lan moo tax majorité bi ci boppam keroog ca dialogue national ba dafa lank bayut ko lankale nii modification bu dispositif yi nga xam ne tey moom lañ bëgg amal du fi amee? Njegaa nga naan leen tension. Les Échos yéen kaay naan man Assemblée nationale day enclenché na procédure goo xam ne critique yaa xeere waddee na ci moom lu ne waaye modifié rek article L29 L30 bu code électoral ba soppi proposition de loi Ayib Daffé la ñu ko dippee. Yéen kaay bi naan man ma ngay dox ba mar di taali ñuy xaar nag peggoog Jomaay. L'Observateur naan man maa ci man ma naan ko tegal foofu sa loxo. Les Échos naan man ma yigli rek geneenu proposition de loi day ma nga ca yoonuk assemblée fas yéene député yi nga xam ne dañuy absenté duñ ñëw assemblée ñu mën a rëq seenu ndigg. Demande de commission d'enquête parlementaire ci TRS yi dàq nañ ko ba jëmmi jamono ndax ay Sall Sall ci boppam moo fa nekkut woon. L'Observateur naan man ci bëgg-bëgg député Pastef yooyee ngir nag man la ñu modifier L29 L30 ci code électoral ba. Lii ma ni la président Diomaye moo yor cëggal guy la. Moom président nag moo mën a tax ñu déclenché wot ba ca Assemblée nationale dib loi boo xam ne mooy tax Ousmane Sonko mën a doon candidat 2029 ci réew mi. Fi mu ne lépp a ngi ci loxol président rek. Bureau bu Assemblée nationale ni ki démb xamle na ni ànd na ci, joxe na avis favorable président de la République. Moom président ba 10 fan fi mu ne 10 fan képp moom la am ngir xamle ni ànd na ca am àndu ca. Sud Quotidien naan man en tout cas yeesal Ousmane Sonko mu bokk ci élection waaye it xel mum teey moo am ci modification bu loi bi. Las yéen kaay naan man ñëpp libre nañ fi mu ne, prisonnier yi yéen ta joon ñibbi nañ seen kër mu des Farba. Injustice dëgg moo am ci coowal Farba ak 125 milliards yii. L'Observateur naan man pôle judiciaire financier day may na liberté provisoire Ndeye Seynabou Ndiaye. Farba Ngom fi mu ne moom képp ci coowal 125 milliards yi moo ca des kaso. Booba tension Vox Pop ma nga naan coowal ASER la dee ku yaakaar ni jeex na door nga sax loxo ci Jean Michel Sène day niki démb xam leen na ni moom Jean Michel day woolu nan ko. Ma nga naan keroog ca sunu conférence de presse ba benn fan ci weeru avril, présenté nañ ay éléments yoo xam ne deesu ko dindi, lépp nag nekk ci dossier ASER AEPO ba. Tey jii am naa mbégte xamal leen ni section de recherche day contacté nan ma, te loolee moo doon sunu bëgg-bëgg te moo doon sunu yéene. Xamal naa leen ni dinaa wuy si kay fa Yàlla ko waxatu ko rajo gesoo, dinaa leen jébbalit ay éléments de preuve yoo xam ne moom moo war ngir dëgg ji nga xam ne moom lan doon nëbb ci suuf mu jib ca kaw. Jean Michel nga naan politiciens yi nga xam ne ñoo langaamu woon ci coow lii te amuñu woon leen lu dëgër loo xam ne war nañ caa langaamu ñu ngooy ci lii. Fi mu ne dee seen wax ci coow li léegi mu jeex, ndax dossier ba moom dees na tàbbal enquêteur ya lépp loo xam ne moo ca teexel. Waa Grand Place naan kon Jean Michel nga la waay wuy jil, ndax coowal 37 milliards ci boppam nga xam ne mi ngi ci fu xóot lëndëm lool daal di leer. Yéen kaay bi naan maan ma nga ca viseur gendarme yi de, ndax nag DG bu ASER ci boppam moom moo xamle convocation ca section de recherche, te boobaak léegi lii ma saam ci dossier bi occasion la nag ngir ñu xam 37 milliards fan la jaar. Enquête bi it war naa mën a leeral dëgg-dëgg ñan ñooy partenaires espagnol yi nga xam ne kenn xamu leen, kenn mësu leen gis, ay partenaires fantôme la ñu. Te it convocation bu DG bu ASER bii des na mën a jaaree mu xamal ñu nag ñaata village ci xaalis boobee moom la ñu joxub courant. Attention, ah, critique yéen kaay mel ni ku naan maan bés ban doon xaar de yegsi na. Njiital ASER woolu nan ko ca section de recherche bu gendarmerie, ndax yéen kaay bi naan maan ay weer a ngi nii ay dénonciation ak alerte daal di am, waaye ay laaj yoo xam ne xóot na, ay plainte yoo xam ne sakkan na lool jëm ci projet d'électrification bi nga xam ne 37 milliards moo ci dugagum. Gaa yi taxawoon temm ne nan leeral nit ñi naka lañ joxee marché boobee, naka lañ exécuté marché boobee, waaye fonds yi ci boppam fan la jaar ban jëfandikoo ko. Ci enquête bi sénégalais yi espéré ne dina leer na ña, ndax nag ñan ñoo bénéficié wu ci fonds yi dees na ko leeral, yenn travaux lan amal ci xaalis boobee dees na ko leeral, waaye surtout nag yenn village ci boppam nga xam ne ñoo bokkoon ci fonds boobee ñoo des ci lëndëm ba tey kenn leeralu leen. La gën a lëndëm ci mbir mi moom moo di absence remarquée bu société AEPO mi nga xam ne moo gestionnaire am nee nañ may yi ci exécution visible bu projet ba. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu stratégie nationale buy joyanti réew mi day la ñu soobu. Ousmane Sonko nga ñaabar ñaabari nag soob état ba nag ca njombaxtal ndaw privé ba. Booba la Soleil yéen kaay naan maan Sénégal day dafa relancer machine bu coton ba ba maar day taali industrie bu textile bu réewum Sénégal gi nga xam ne atub 2000 la faatu woon ak léegi. Yéen kaay bi naan maan dees na ko dekkil kay fa yallaahu. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu coow la amoon ca Kumpentum, député yi daal ña ngay naqarlu taxawaay bi nga xam ne moom préfet ba di autorité administrative ba am na ko ca coow ba. Yéen kaay bi naan maan alternance keroog 2024 ba mu amee ba tey préfet ba daal far la leen wan far goo xam ne maar day taali. Yéen kaay bi naan maan booba Pape Djibril Fall sóob na boppam ca Yanamar. Naan maan ba tey moom Tribune yéen kaay ña nga xam ne ñoo ànd ak Mamadou Gueye day ña ngay annoncé arrestation ba maar day taali. Ancien DG bu domaine nekk maire bu Djiddah Thiaroye Kaw nga xam ne ñi ngi ko làq jant bi. Yéen kaay bi naan maan responsable plateforme les boucliers de Mamadou Gueye ña nga naan nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, ndax ci dossier bi képp koo xam ne taqandool nan lak Modou Gueye day nekkoo kaso. Ana Mame Boye Diao këram, ana Ismaïla Madior Fall këram, ana entrepreneur bi di Cheikh Gueye këram, ñoom ñëpp ñee nga contrôle judiciaire, ñee nga am bracelet électronique. Lan moo war a mën a tax tey Mamadou Gueye ñu ne ko dàbb kaso? Cheikh ñaa ki gaayam naan tension, bàyyi leen Mamadou Gueye mii mu ñibbi këram, li ay dëgg. Booba ca Dagana yéen kaay bi naan maan Mouhamadou Lo di Violo jiite mouvement Yaakaar Takku Suqali Waalo, révolution la jiite goo xam ne maar day taali ca Dagana. Yéen kaay bi naan maan ma nga naan Dagana dey diggante discours ak loo xam ne waroon naag la fa am moo fa mës ne digge yooyee nga xam ne phrase daal di xidéem lii la Violo ne day dakk ca Dagana. Yéen kaay bi naan man tension, ah, samp nag ndëndëm, imposé nag ab vision boo xam ne maar day taali, ndax nee na ab gox mënta jëm kanam tànk nag doomu gox ba dundalun ko, waaye doomu gox ba xëyalun ko, ndax nag képp koo xam ne ab doole nga ca Dagana gàddaay nga. Lii lañ bëgg mu dakk ca bitti di dundal Dagana yi ci boppam lañ bëgg mu dakk. Dañoo bëgg produire, transformer, waaye tam consommer ko sur place, jël ndawee jëfandikoo leen ci seeni man-man ak seeni pas-pas, waaye tam ci seeni diplôme. Tribune yéen kaay ngi naan waa Dagana tension, ah, Mouhamadou Lo ngi ñëw dal seen kaw. Waxtu woowu Tribune Sport naan man cour d'appel bu Rabat dey validé na la ñu njëkkoon tëj 18 ci supporters yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon. L'Observateur naan maan waaye am nag feem goo xam ne maître Kabou ci la fas yéene tàbbi, ndax ne dafa bëgg nag accord yi ñu xaatimoon ngir transfèrement prisonniers yi ñu jaare ci ndi xale yii ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan Ibrahima Diop, Abdoulaye Diagne ak Afif Wade dey 3 weeru kaso lañ leen tëjoon, fii ki fan dinañ génn. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.